Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk yi tedd yi topp seen télévision Fatul Bichri, noo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeelaat bu baax a baax a baax ci bés bu màgg bu tedd bi ñu yendu tey di màggalu Daaru Salaam. Ñoo ngi fii ci kër Sëriñ As Guédé, fekk fi ab xalifaam Sëriñ Sidi, mu ànd ak mboolem njaboot gi di màggal màggal gi ci sunna, mooy jàng alxuraan, jàng xasida, bernde, bokk yu baax yëpp. Tey fekk ko fi taalibe yi ñëw di ziyaare, macha allahu taala. Bi ñëwee nag mu boole ñëw jëwrinam ji Sëriñ Daam Ndiaye, mu yëgal yëkkati ay kàddu ci turam, incha allahu taala. Dañ koy jox kàddu gi rek mu ñëw ci bis bi nga xam ne moom lañ yéen tey di ko màggal ak maam Cheikh Anta mi nga xam ne moom lañ fàttaliku, ak borom kër gi Sëriñ As Guédé, ba ci Sëriñ Sidi mi nga xam ne mooy ab xalifaam, ak taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci njaboot gi ak màggal maamam gi nga xam ne mooy màggalu Daaru Salaam. Sëriñ Daam, bismillah.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, jërëjëf, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal, di la tatagal, di la dalal ci dëkk bi sedd bi di Daaru Salaam. Di nuyu mboolem ñi nga àndal liggéey bi, di nuyu mboolem waa Bichri TV yëpp, waa télévision bi yëpp, di la xam di am mbégte ci teew ngeen fi teew. Waaw, di la xamal ni bis bii di tey di Daaru Salaam, di màggalu ko retour en exil Cheikh Ahmadou Bamba bi mu demoon ci tukki bi nga xam ni ginnaaw bi mu sàkkoo ci Rasulullah alayhi salaatu wasalaam nekk jëwriñam ak lam sartonte woon ak moom ba yonent bi teg ko ci ay conditions yi nga xam ne mooy waral mu mën a mu bu yan mu attan yam bu mën a mu mën a yanu yan bi àggale ko fa mu ko bëgg a àggale, mu nungul ko ko, suñ borom jàppale ko mu dem wuti ko. Bis bi nag wuti gam wuti woon la mu doon wuti ba Yàlla gërëm ko, may ko la mu doon wuti lépp mu am ko, ak ñibbiseem la ñuy fàttali ko. Nga xam ni bis la boo xam ni ndamul adduna bi lépp la, rawatina jullit yi, rawatina sénégalais yi, rawatina ñi nga xam ne dañoo aju ci moom, di waa kër Cheikh Ahmadou Bamba, di murid yi. Ah, dëkk bi di Daaru Salaam nag dafa am histoire bu mag ci yoonu murid, ndax mën nañ ni dafa am ñaar yoo xam ne doyoon na rek ci màggal si ak ñëw Daaru Salaam. Mooy Serigne Touba, ñëpp xam nañ tolluwaayam ak dayoom, lu mu njëkk am lu ne, kooku moom yaakaar naa ñëpp war nañ ko gën a mën a fonk. Ñaareel ba tamit, ñi nga xam ne ay jàmbaaram lañ, di ay takk ndeeram yi nga xam ne lu taxaw ci yoonu ginnaaw Seexul Xadim ñoo ko taxawal, mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha Al Karim, fii la ganee jamono. Cheikh Mouhamadul Fadal fii la ganee jamono. Maam Cheikh Ibra Fall fii lañ ko gërëmee. Ah, ma Cheikh maam Cheikh Anta Borom Gaawaan fii la ko Serigne Touba rafaatale, te booba ci ay at ci Zahir mën nañ ni ndaw la. Kon nag dëkk bi am na lum làmboo ci ay mbóot, am na lum làmboo ci ay njariñ. Ah, kon nag buñ fi tasee tey ni dañuy màggal màggalu Daaru Salaam, di fàttaliku retour Cheikh Ahmadou Bamba, kooku yaakaar naa ni képp koo xam ne suñu borom dogal na nga teewe ko, fekke ko, war ngaa sant, ndax tawfeex rek la. Ndax Serigne maam Cheikh Anta dafa xam ni Daaru Salaam mooy sama cër, mooy sama dëkk. Kon képp koo xam ne si ñëw nga màggal ma màggal gi, booy dellu di nga am xeeru maraam, muy ngëneelu ñaari kër yi. Ah, kër gi nga teew nag muy kër Serigne Alhaji As Guédé Mbacké, mu nekk jëmm joo xam ni ku amoon dayolo, ku amoon tur la ci yoonu murit. Ndax lan mooy li yonent bi, li suñu borom tàgge woon yonent bi, wa innaka la ala xuluqin azim, jikko ju rafet. Sëñ As Guédé, ñi ko xam ñëpp ci yoonu murit xam nañ ne làmb woon na ko, woyef xam ne defar nañ ko, bëgg nit defar na ko, yitte amoon na ko, fonk na mbokk, fonk na njaboot Sëñ Tuubaa gi, ndax ñim fi jamono ñëpp làq na seen gërëm. Kon nag boo ñëwee ci këram dinañ mën a wax ci moom lu baree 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 bari, ndax ay jikkoom mate na ko, ak ragal Yàlla mate na ko, xam-xamam mate na ko. Bi mu fi jógee nag, mën nañ ni li mu fi bàyyi woon lépp yokku na, ndax bi mu fi jógee, ki ko fi wuutu woon di maam Cheikh Anta Mbacké, Yàlla dogal lim soob ci moom mu wuy ji boroomam. Ki ko fi wuutu di sëñ Sidi Mokhtar di xalifaam, lépp loo xam ne sëriñ As Guédé nekkan na ca, lépp loo sëriñ As Guédé bàyyi woon na ko fi, yokku na ko, téye na taalibe yi, téye na jikko ja, téye na woyof ga, yiir na njaboot gi, ay mbokkam nawloo nañ ko, te ku fonk jaamu Yàlla la, ku fonk liggéey la. Fépp fu mu teew, képp ko gis di nga ko joxaat gëdd, di nga respecté yoonu murit, Di nga ko naw. Loolu moom mi jikkoo ma, te li ñu wax ci moom, képp ku ko dégg di nga ko mën a seede, ndax ku jaxasoog moom di nga ko naw, ku ko séen te xamoo ko di nga ko respecté. Kon nag jëmm la joo xam ni ñun ñi nga xam ne dañoo ne ci ak keppaaram, ñun de am nañ royuwaay, te wax dëgg Yàlla mi ngi ñuy teete, mi ngi ñuy soññ ci Sëñ Tuubaa, waaye nag mi ngi ñuy wàññi bu baax a baax a baax, ndax saa boo toogee lim lay njëkk a wax mooy jaamu Yàlla, nungoo liggéey, fonk Sëriñ Tuubaa te am pësteef ci li ngeen ne te way ci. Waaw, kon nag jëmm la joo xam ne macha Allah dañ koy ñaanal mu yàgg fi te wér, di ko ñaanal lim yéene ci liggéeyu Cheikhul Khadim bi ci buntam kër Sëñ As Guédé, ci kër Maam Cheikh Anta, mu àggale ko fa mu ko bëgg a àggale te daje ci ngërëmu Serigne Touba te ñu ànd koog moom. Loolu daal moo doon loo xam ni dañ ko ci doon roto rek, ndax fi nga ñu fekk dafa xaw a doy waar, ndax nekk ci sa kanam kilifa pour nga yëkkati ay kàddu day xaw a doy waar. Waaye nag ñu demee yéene rek ak bëgg a jote rek, waaw, ak ndigal, loolu rek moo ko waral. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ni mën nañ ko cee rotal ak dum.
Jërëjëf sëñ Dame, kàddu yi mën na sëkk li sëñ bi taamoo woon ba jox la kàddu nga war ko yëkkati. Mën na sëkk li ñu xamal ci cosaanu bis bi, xamal ñu ko jëmmi Maam Cheikh Anta, xamal ñu ko ci sëñ As Guédé borom kër gi, waaye xamal ñu ko ci sëñ Sidi Mbacke mi nga xam ne mooy ab xalifaam. Ñaan suñu borom yàggal ko fi lool, damay ko ak wér. Lépp wax dëgg Yàlla, ku ko déglu xam ne dëgg la, xam ne itam kii wax mi ngi wax lu mu xam. Tabaarakallaahu, ñu ngi ñaan Yàlla mu yàggale ci kanam sëriñ bi, ngeen yàgg ànd ak moom liggéey bi. Sëñ moom xam nañ ko bu baax a baax a baax, ndax sunu sëriñ dafa ne ci kër gi muy soxna Astou Gawane moom sëñ As Guédé. Soxna Astou Gawane ñoo bokk kër soxna Astou Gawane. Yàlla dogal ñu yàgg ko fekk fii lool ci màggal gi ak ñaanu sëñ As Guédé gi, boole ko njaboot gi yëpp, sëñ As mi, sëñ Sidi, sëñ Mamoun ak njaboot gi yëpp rek. Kon ñu ngi koy siyaar moom soxna Astou Gawane bu baax a baax, siyaar njabootu sëñ As Guédé gi yëpp rek, di ñaan suñu borom yàggal sëñ Sidi, yàgg ko fekk at yu bëree bëree bëri, te lépp loo xam ne def nañ ko ci màggal gi suñu borom nangu ko te defal ñu ko addee Maam Cheikh Anta. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. In uridu illa al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.